Maa ngi dellu marsiyaal Sibtul Xadiimi, doon ku Yàlla darajaal. Bismillahi, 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 maa ngi dellu marsiyaal Sibtul Xadiimi, doon ku Yàlla darajaal. Jàmbaar ja dem na fekki Seyxi Faadilu, maamam ja teeru ko bi xayri saylu. Ma marsiyaal Alaaji Baara Faadilu, wéetal na lislaam, doomi Seyxi Faadilu. Jumaa ji jooy na, ilimaan yi weet na, jullik jumaa yi Tuuba xol yépp weet na. Cey la mu aj yoonu Makka rëy na, kenn mënu koo lim, Baara yool bërëy na. Ku siiwa siiw la woon yoonu Bamba, Alaaji Baara Faadiloog sañ-sañ ba. Ku siiwa siiw la woon ci yoonu Bamba, Alaaji Baara Faadiloog sañ-sañ ba. Fanweeri weer la toog ci yoonu Bamba, jëf na fii Tuuba, Mbàkke am nga martaba. Ci àdduna nu war ci ama dak sësin, dellu waraat nu fi waay ci ama altasi. Sibtul Xadiimi ibnu Seyxi Faadilu, di bàyyi Mustafa sëtub Seyxi Faadilu. Seex Mustafa al Mbakiyu, noo ngi lay jaal. Seex Mustafa al Mbakiyu, noo ngi lay jaal. Sa baay ba yaag say rakk yay rijaal. Yàlla na ngeen sut seen baay ba ak dundam gaata ànd ak lislaam, boole koog matam gaay. Xam naa keroog ba muy nuyoog Seex Bamba, ridwaanu tijjil na ko mu gis yonen ba. Xam naa keroog ba muy nuyoog Seex Bamba, ridwaanu tijjil na ko mu gis yonen ba. Xam naa keroog ba muy nuyoog Seex Bamba, ridwaanu tijjil na ko mu gis yonen ba. Xam naa keroog ba muy nuyoog Seex Bamba, ridwaanu tijjil na ko mu gis yonen ba. Baayam ya teeru ko keroog, sargal tanaa ko marhaban, dalal màggal ko. Ibnul Fadaylu, sutub Seexu Bamba, kii turandoo Lamiin, borom sañ-sañ ba, Alaaji Baara Mbàkke Fadilu, njàmbaar ga ak yéeneem ja ak atoom ga la nekke woon fii, boole koog baaxam ga.
Jaaraama sutub daam, jaaraama sutub daam, jaaraama, jaaraama,
jaaraama sutub daam, sutub daam di Baara Faadilu. Wàcc nga Mbàkke Balla wuy ji Faadilu. Xam naa sa nga woon ca alxemes ja, wecc na Firdawsi ta am nga maxraja.
Xam naa sangan ga woon ca alxemes ja, wecc na firdaw si taam nga maxraja. Xam naa sangan ga woon ca alxemes ja, wecc na firdaw si taam nga maxraja. Jëkka doon xalifa mboolem ci sëdi sa baatin rëy na boole koog sa jëf yi. Cheikh Moustapha ak rakke ya yàlla nañu bennoo topp ci Cheikh Abo ci wàllu gépp fànnoo. Loo wax nu def ko, loo tere nu bàyyi ko, góor ak jigéen kenn bañ a saaw toyo ko. Ngeen àndandoo yéen ñëpp topp Seyxuna Abo Sëriñ Fadilu Seyxu Muhsina. Dégg ñu jàng way wi nang nu doole ñaanal, ndax te nu am ngërëm ci barke Faadal.